Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte teewaat fi Soir d'info, war a waxtaanee ni ñu koy faral di defee li gën a fës ci actualité. Bokk na ci licence su pêche yi ñu amal jamono ji, xëy na sax jeex na, ndaje mu matale goo xam ni dañuy seet licence de pêche yi naka lañ koy joxewaat. Mu indi coow ndax ñenn ci nappkat yi, ci xibaar yi ñu dëkk, d'accorduñu ñu joxewaat ay licence ndax jamono ji jafe-jafe yi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci wàll napp gi. Ngir waxtaanee loolu nag, Mamadou Diop jiite association Ànd Suqali Napp Gi teew na fi. Mbokkale bu ñu ngi lay nuyu.
Der, maa ngi lay.
Ndax dafa mel ni ca géej ga nga jógee yow, gaal nga jël moo tax nga tardé.
Waaw.
Foo teeree, Ngor wala Almadi? Ci géeju Almadi. Jóge Caaro yi. Bismillah Mamadou Delloo ziar.
Waay. Di remercier téléspectateurs yi TFM, di nuyu tamit waa Caaro yi. Ma jógee.
Oui, comme ni nga wax, bañ lay woo sax géej la la fekk. Mais nga ñëw wuyu si ngir ñu waxtaanee jafe-jafe yi ñuy wax licence de pêche yi ni ñuy wax. Dégg nga coow yi ñu ciy wax, ñenn ci seeni moroomi mool nee nañ d'accord ñu joxewaat ay licence jamono ji.
Waaw, parce que boo gisee ñu wax licence de pêche yi, pêcheurs yi d'accorduñ ci, parce que actuellement nii fi géej gi toll, joxe fi licence catastrophe la. Waaw, parce que fi Sénégal toll woon dëgg-dëgg mooy ñu évaluer ñaata bateau ñoo fi nekk, accord de pêche yi ak licence de pêche yi. Waaw, parce que géej gi ñàkk na jën ba problème yi ñu fiy dégg yëpp, loolu moom moo ko waral.
Ñàkk jën ji, jàpp ngeen ni kon licence yeeg donc borom doole yiñ koy jox, bateau yi jóge bitim réew nga xam ne dañuy ñëw waabale lépp yóbbu, moom moo ko indi.
Parce que der li ci gën a grave ci licence de pêche yi, parce que ñu ngi wax ni neuf bateaux yoo xam ne leen war a jox licence de pêche yoo xam ni petit pélagie bi nañuy napp.
Mooy lan xam?
Mooy jënu kaw ndox bi nga xam ne moom mooy baadoole yëpp ci nañ mën a sutur.
Mooy yan xeeti jën?
Mooy yaboy bi wala jay bi.
Jay.
Waaw, muy jën boo xamante ni ci kaw ndox mi lay nekk.
Nga ni nu ngeen ko woowee yéen, petit pélagie?
Waaw, petit pélagie. Waaw, parce que kooku moom bu fi
ñoom moom la ñuy jël, ñoom moom la ñuy ñëw raate la yóbbu.
Moom la ñuy ñëw raatale yóbbu ko. Te li Cheikh Yérim waxoon rek ne dëkk boo xamante ni bu fekkente ni mool bi amatul lu mu dundee ba yaramam amatul protéine. Ah, musiba dafay daal di am. Parce que aussi li nga xamante ni mooy dundal baadoo la te ñëpp ci nañuy suturlu. Boo ko xëyee jël ko. Ba pare jëlaat tamit ay usine de poisson, usine de farine de poisson yi, bëgg ko ci dolliwaat. Kon loolu mool mi.
Mais yéen li ngeen d'accordul finalement bëri na kat, usine de poisson yi tamit, farine de poisson tamit ngeen ni déet. Jën bi ni ngay wax matière première la, buñ ko jëlee ba pare war nañ ko mën a transformer que ñoomin seen.
Non, xam nga jën actuellement nii sax, pêche artisanale pour mu gis jën problème la. Parce que amatul. Waaw, donc conséquence bi ko causé yow xam nga ko, gis nga ko. Waaw, parce que mool bu amatul yaakaar ci géej gi, benn xalaat la am, jël gaalam def clandestin.
Kon yéen, pour yéen, bokk na ci li gën a favoriser immigration clandestine bi, ñiy jël gaal gi di dem du dakk.
Parce que mool mi amul yaakaar. Waaw, bu njëkkoon yow da nga daan dem géej, sa doom bu jàngee tuuti sax nga ñëw mu def la relève. Mais léegi kenn xalaatatul jël sa doom di ko dugal ci géej. Donc loolu bu amee mooy que ni yow li nga nekk amatul yaakaar. Parce que ñun ñii ñëpp mënatuñu retourner waat dem jàngi métier wala ñu demaat jàngi l'école. Donc état li mu war a def mooy renforcer pêche artisanale bi. Arrêter licence de pêche yi. Parce que actuellement nii fi Sénégal toll, kenn waratul signer benn licence de pêche. Kenn waratu ko signer.
Ndax am nga ay xayma yoo xam ni jot nañ ko def ci li nga yëg ak association bi ngeen nekk, boole nañ leen si waxtaan yi ñuy def tey, woote gi ñu woote par exemple yéen, ndax woo nañ leen? Gis nañ ni am na ay GAIPES ak yeneen association yoo xam ni woo nañ leen.
Non, benn kii ne.
Ndax yëgal nañ leen wala woo nañ leen?
Benn représentant neen fa muy Colipass.
Xaal ma xool sax dans le détail ñan ñoo fa teew. Ndax waa primature ñi ngi fa, représentant ministère forces armées ak ñeneen ñi nga wax, représentant ministère des finances, GAIPES, ki une UPAMES laa fi gis ak CONIPAS.
Colipass moo fi représenté.
Chef bureau tamit licence yi mi ngi fa ak ñeneen a xaw nañoo bëri. Mais yéen ni ma la wax, ñan ñi leen di waxal, lan ngeen leen yóbbante bu ñu demee foofu, ñu waxal leen ci, taxaw leen ci balaa ñuy yegg ci yéen li ngeen xalaat comme saafara?
Xam nga ñoom, fi ñuy tëralee licence de pêche yi, ñoom seen accord du fa am pouvoir. Ñu d'accord ci ak ñu ñàkk ci d'accord du tax état bi def bu ko neexee li mu bëgg a def. Donc état bi, avant ñu koy wax, moom dafa war a xam.
Donc clandestin bi rek.
Yéen ñi koy dund, li ngeen wax, lu ngeen bëgg a xamal état bi balaa muy def lii muy def nii?
Li ñu bëgg a xamal état bi mooy que ni secteur pêche bi mooy secteur bi ëpp lu muy joxe alal ci réew mi, mais acteur ba ca nekk di pêcheur moo gën a ndóol ci dëkk bi.
Gisu ci boppam.
Gisu ci boppam. Te acteur bi daf ci waroon a gis boppam. Man déjà tey bi may ñëw TFM fii, waruma woon jël oto, sama oto laa waroon, waruma woon jël gaal, oto laa waroon gaare fii. Parce que def naa ko ci service.
Mais yéen gaal comme oto ci yéen rek, macha Allah.
Pexe amatul. Parce que gars yi ñu ngi leb ci banque yi. Mënatuñ ko fay. Ak leneen ak leneen ak leneen, parce que géej gi fu mu doon nii amatul benn mool boo xam ne am nga ci yaakaar.
Mais ñàkk yaakaar boobu ni ngay wax ni jën bi raaree la, mais jën bi ni mu raaree, naka la ñuy def ba mu dundaat? Ay jamono Ablaye Wade, xam nga ñu ngi doon wax naan ñu ressourcé ki jël yenn carcasse oto camion yi defaat leen ci yenn kii comme ça, nga xam ni jën yi dañ ciy ñëw juraat ak yu demee. Yan xeeti pexe ngeen xalaat ni jamono ji ñu arrêté licence yi ngeen wax, mais aussi ñu def ko ba nga xam ni géej gi dina amaat jën?
Def ay repos biologie long terme. Su ko defee ñu xoolaat ba xam ndax géej gi jën yi dina mën a dundaat. Ndax ñu jéem a defaat yokk AMP bi.
AMP mooy lan?
Mooy maanaam aire marine protégée bi. Ba nga xam ni dinañ yokk jën bi li muy jur. Yokk taay bi. Parce que tamit yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo nekk suñu ay dëkkandoo, ni ñu def seen géej ba mu am jën. Ñun tamit war nañ ko mën a am. Waaw.
Pexe yooyu waa ni ngay wax.
Pexe yooyu war nañ ko mën a am. Parce que ñun tamit aussi dañu bokk ci jeunes yoo xamante ni dañu gëm ne dañu war a toog suñu réew tekki. Jël gaal bi du solution. Mais buñ ko defee pexe moo amul. Waaw.
Mais pexe amul nag ba loolu tamit dafa graaw. Yow yan kaa nga xam ñoo xam ni ngay wax seen boor yooyu caaro yak feneen, xale yi dañoo mujj bàyyi napp gi, jël seeni gaal yóbbu ko Barça.
Mais bari na, parce que mënoo ci boo ci doon lim fii.
Lii du jeex.
Tamit doo du jeex. Waaw, te lépp dara waralu ko lu dul ñàkk jën. Waaw, parce que secteur bu tranquille la woon, noble, parce que mool yi kenn daaw leen dégg ci benn biir bi, parce que dem géej am sa xaalis, am jën, ñëw toog jàpp sa njàmbur. Mais loolu noonu yëpp tey bu demee ba amatul, amatoo yaakaar ci fi nga jëm.
Te boo daan indi jën, da ngay indi yóbbu ca kër ga, mu nekk ndawal, mais aussi ñi ngay wax nga jaay yow wala soxna yi jël jaay yóbbu ma am ci koom ni ngay wax.
Xam nga mool, acteur biy dem géej, li nekk ci ginnaawam dafa bari.
Dafa bëri, voilà, foofu laa doon
Parce que am na kuy yanu, am na mareyeur, am na marieuse, am na femme transformatrice.
C'est vrai.
Ab transport bi sax ci la bokk.
Ba léegi tamit même ñiy waas ci marché.
Waaw, ñoom ñëpp ci Ci chaîne bi nañ bokk.
Waaw, ci chaîne bi la ñu bokk.
Léegi nag bu mool bi amul jën nag, conséquence bi ñoom ñëpp daf leen di
Exactement, ñoom ñëpp dañuy impacté.
Waaw, dañuy impacté. Te en plus pétrole ak gaz bi mu ngi feeñaat ci géej gi.
Mais c'est vrai, boobu tamit dégg naa beneen jafe-jafe la leen indil. Mais loolu nu mu leen mën a indi jafe-jafe? Zone yan ko def, da ngeen fa, dañ leen di tere ngeen yegg fa, mënatu leen fa nappi, wala lañ fay liggéey a tax jën dootu fa am?
Waaw, parce que nee neen dëkk yi nga xamante ni yëpp pétrole ak gaz feeñ na fa, dafay am impact ci seen géej gi. Te ñun tamit, ñun ñi nga xam ne dañu dëkk ay côté Thiaroye, nga xam ne bu exploitation pétrole bi commencé, dootuñu mën a traverser ci Gorée wala port, parce que ñun toujours foofu nañuy jaar pour dem géej. Mais tamit mool bi tamit.
Loolu lu tax du ngeen mën traverser foofu? Lu tax? Parce que yi ñuy wax, man ci li ma dégg, champ pétrole yi ñuy wax mi ngi mais ay téeméeri kilomètres ci biir ndox mi. Nekkul kon buñ nee la Kayar offshore wala yu demee, du da ngay ñëw ci tefes gi wala boo taxawee nële sax seen ko. Ay 100 kilomètres, ay 100 kilomètres ci biir géej gi la.
Foofu dañuy ñëw port. Mais li ci gën a am solo mooy que ni mool bi nan la ci war a gisee boppam bu loolu commencé. Loolu dafa am importance ci pêcheurs yi.
Boobu ban pexe ngeen xalaat pour gis ci seen bopp?
Ah, bu nu impacté ba mënatuñu dem. C'est vrai que ni nag état mu ngi def ay jéego, defal nañu ay carte professionnelle, defal ñu ay quelques formations.
Ci lan noonu?
Formation carte professionnelle ak attestation bateau, ak tamit subvention moteur yi hors bord yi.
Kon avant seen bateau yi daawul am këyit, comme ñu ngi naan ay attestation?
Non, permis rek ne daan. Waaw, mais léegi mool bi mu ngi am carte professionnelle. Mais formation boobu du ñëpp ko am.
Ñëpp jëriñoo wuñ ci.
Waaw, du ñëpp jëriñoo wuñ ci. Waaw, donc ëllëg bu conséquence boobu amee, ñi ci war a dem, bu fekkente ne amuñu diplôme yi ñu fa war a demee, duñ ci mën a bokk. Kon léegi
Ah, kon bàyyi napp gi nga bëgg wax, dem liggéey ji ci pétrole bi.
Mais napp gi fu mu toll nii daanaka nit ñi bàyyi neen ko parce que gisatuñ ci seen bopp. Man tey la preuve. Bi ngeen may woo maa ngi géej. Mais ni ma duggee woon noonu laa ñëwaatee.
Indaale woo dara.
Indi ma dara.
Kon situation bi catastrophique na.
Waaw, doy na waat.
Kon day am bés yoo xam ne di ngeen dem géej ba dellu si, du ngeen daanaka du ngeen indi.
Xam nga ñun mooy li ma la wax sànq.
Xam nga soo ko waxee, c'est vrai que ñun ñi nga xam ne du suñu secteur wala, mais dalay yéem.
Mais nag képp kuy mool di ma déglu xam nga li may wax.
Foofu ngeen toll.
Waaw, foofu neen toll.
Mais léegi mooy li may wax, Diop, naka la nguur gi war a def ba jën yi ba géej gi dundaat, jën yi amaat? Xam nga ni ngay wax pexe yooyu ñuy wax ay repos biologique, mais am mënu leen xanaa di ko wax ñoom ñu xam ko te ñu bañ ko jëfee ba pare di joxewaat ay licence. Man foofu laay waxee.
Licence yi sax li nga gisul ci ay bateau yoo xam ni kenn contrôlé wu leen moo gën a bari. Yaa ngi dégg.
Kon dañuy fraude dugg si ci kii bi ñëw.
Waaw, parce que am na yoo xam ne ay Napp dem seen yoon.
napp dem seen yoon.
12 000 miles yeeg 6 000 miles yeeg yooyu yëpp, xam nga loolu soriwul parce que matul 10 kilomètres. Gaal yi ñu ngi dépassé foofu. Ñun ñoo utal suñu bopp liggéey. Ut suñuy financement, créer emploi. Te pêche artisanale bi li ci dépendre ci ay doomu aadama nekkul ci industriel bi. Parce que di nga gis benn gaal boo xam ne mën na def cent et quelques personnes. Kooku état tey li ko war mooy mu ñëw dooleel ko, renforcer ko, ba képp ku ci nekk mën a gis boppam. Parce que tey boo demee ba yow mënatoo sa bopp dara, mënoo fay sa jàngu doom, wala ku feebar ci yow mënoo ko faj. Te ba pare ngay liggéey, loolu kenn xamul lu muy niru. Tey jii buñ demee ba xañ mool yi jënu kaw ndox bi ngir lan dundali jee ko ay mala, donc kon mala yi ñoo war a dund, ñun ñu yooy. Parce que mu nit bu
Mooy li nga doon wax ci usine Farine de poisson, loolu nga ci jublu woon.
farine de poisson.
Li nga wax balaa ñuy jox mala yu ñu lekk, nañ bàyyi nit ñi lekk ba noppi. Waaw, loolu moom dëgg la. Mais dama bëgg tamit un peu pour comprendre, nga expliquer ma yéen ni ngay wax si maa ngi dégg ngay wax 6000 miles, ay 12 000 ak naka la ñuy séddoowee géej gi souvent bu ñu joxee licence de pêche yi ak bateau yu mag yi ak yéen ñi nga xam ne yéenay def pêche artisanale, séddoo bi ni muy demee?
Séddoo bi du demee nen lu ku nekk da ngay maytu rek. Waaw, contrôle bi des na ni mu waroon a demee, demeewu ko. En plus, bateau yi bu guddi jotee fi ñu leen limité woon dañ koy wàcc ñëw ba fi gaal yi di nappee ñu nekk ci. Ñun ñëpp am nañ ci ay conséquences. Duñ toog fii sax di ko fi expliquer.
Léeg-léeg ñu dégg ay laale sax yuy yuy am seen biir.
Non si man mi Arrivé na ma budul benn budul ñaar.
Naka lay demee yooyu incident yooyu di ñuy faral
Parce que dañ lay fekk fi ngay nappee, nga yaakaar ne bateau bi dafay romb, fekk wàññeeku na. Parfois da ngay siggi rek yam ci. Bu la Yàlla deful sutura mu jaar sa kaw, parce que guddi lay doon. Parce que lu mu gën a guddi.
Mais ñoom ñu day fekk ñu gis leen tey ko di ñëwaat seen kaw noonu.
Non, xam nga bateau ku mu dal ci sa kaw moom moo ko tey, parce que moom am na matériel yëpp.
Sonar yeeg radar yeeg lu nekk Lu nekk.
Radar yeeg yëpp. Mais bateau ak gaal mënuñu bokk nappin. Parce que ñoom ñoo ñu ëpp ay moyens. Mais ñun li dépendre ci ñun matul équipage su bateau. Li dépendre ci pêche artisanale bi dépendre ci industriel bi.
Du benn. Am na tamit yeneen xeeti fraude yi ñuy wax yoo xam ni même yéen jiñ nañ leen ko ñuy def artisanal bi, ni ngeen di jëlee ay bouée def ci meeb yi, tàllal ba mu sori ay 500 mètres léeg-léeg laay dégg. Dañ ma expliquer, ndax xam nga ni ngay wax balaa ñuy tàmbale nit ñi ku ci nekk ak li mu lay nettali ni muy demee, ne dañuy defi bouée sànni bàyyi noonu ba guddi ñu jaar ñëw jël siwaat ci yenn gox yi. En tout cas mi ngi fay am loolu. Ndax loolu tamit lu am la?
Ñun aussi ñun ay nappkat la. Ñun ñooy def pêche en ligne, mu nekk pêche sélectif. Napp neneen moo gën a néew ci lu muy yàq, parce que bu jàppee jën balaa bu ko soxlawulee balaa muy dee mu bàyyiwaat ko mu dem.
Mu dem.
Donc kooku armanding la dañ koy liggéeyee.
Nu mu tudd nga ni?
Armanding.
Armanding.
Waaw. Danga koy sànni. Toog quelque temps yëkkatiwaat ko mu ñëw. Kooku yàqul dara. Bokkul ak ki nga xam ne moom day vrac. Jàpp jën yëpp tuur leen ci biir, soxlawaatoo ko nga pel ko tuur ko.
Nga Sànniwaat.
Waaw, nga sànniwaat ko.
Dynamite bi tamit, pêche dynamite bi dañuy faral di dégg te it li muy yàq bëri na.
Muy ban façon pêche?
Dynamite bi damay comme ni ñuy expliquer rek, nee nañ bu ñu ko defee dañuy tëmb après, jën yi dañuy tëmb, te ni nga wax yu sew yi en général duñ leen sax, te looluy indi tamit muy raar ndax mayuñu leen temps ñu màgg, donc yooyu yëpp après ñu sànni.
Xam nga, dama mës a déglu Ali Haïdar, ngeen invité ko fii.
Ali Haïdar par exemple, moom bokk na ci niñ ma wax ay zone yoo xam ni réussir na foofu, ni ngay wax noonu, repos biologique ak ñu régénérer jën yi, am ci ay kii. Moom tamit signalé nañ ma ni am na ci réussite.
Si, am na ci réussite, parce que moom nee na nit amul droit di lekk jën te juróogul.
Te?
Te jën bi juróogul.
Voilà.
Ñu ne ko Mauritanie lu tax mu ëpp jën Sénégal? Mu ne année 70 bi dañoo xool pàcc bi gën a yaatu ci Mauritanie. Ñu ne fii kenn du fi napp, tëj ko. Donc état bi li mu war a def mooy ñi nga xam ni comme ay Mauritanie ak yeneen dëkk yi ni ñu développé seen géej.
Seen géej waay.
Même bu nu mënee jël pêche artisanale bi sax, yóbbu leen fa, defal leen ay formation, ñu ñëw defar géej gi. Parce que tamit affaire bi du affaire u tubaab rek wala affaire u jàng rek. Mais ñun pêcheurs yi tamit dañ ci am wàll. Parce que ñun ñoo nekk ci secteur bi. Li ciy metti ak li ciy saf, ñun ñoo koy yëg.
Dëgg la, ci yéen lay njëkk daanu balaa muy yegg si askan wi nga xam ni tamit jën seer na lool. Ah, ndax ni nga wax, c'est la loi de l'offre et de la demande. Su bëree njëkk yi yéwén, mais su raaree njëkk yi yéeg. Léegi pour ni nga wax, au-delà de ñu dundalaat géej gi, yéen yan jàppale ngeen di xaar ci nguur gi? Ni ngay wax ay moteur gaal yi nga xam ni ñu ngi doon wax coque en fibre de verre beeg ñoomin seen, ba nga xam ni xëy na xale yi dinañ leen mën jàppale ñu investiraat, nangu delluwaat ci métier pêche mi, yaakaar dellu si. Ñu bàyyi Barça wala Barsàq bi.
Gouvernement bi def na ay jéego. Les moteurs subvention yi def na ci jéego bu am solo. En plus gaal fibre de verre yi bi ñu inauguré Grand Théâtre boobu, man maa ko moom, man nañ ko jox. Mais loolu doyul, parce que géej gi tamit mënul continuer di ñàkk jën, ñi yokk gaal yi ak bateau yi.
Ah, day yokk problème bi.
Day def, parce que loolu réglé wul benn problème.
Waaw, du ko saafara.
Waaw, donc lii réglé problème bi mooy que ni gouvernement bi, pêche artisanale bi, pêche industrielle bi, ñëpp ñu toog trouver une consensus. Xool yéen repos biologie nañuy def ba jën bi mën a ñëwaat.
Mën a ñëwaat dellu si waay.
Tamit licence de pêche yi ak accord de pêche yi, ñu wax pêcheurs yi yu leer. Ñu xam géeju Sénégal tant de bateau moo fi nekk, wala tant de licence nañ joxe, wala tant accord de pêche nañ joxe.
Xëy na bokkul woon ci thème bi kii, mais ñàkk mënuñu ñàkk interpeller la ci question sécurité bi. Gaal yéen seen sécurité, gilet de sauvetage yi, GPS ak ñoom seen côté boobu tamit, ndax ba léegi jéego yi ñi ngi koy teg pour améliorer sécurité bi? Ndax léeg-léeg nga jékki-jékki dégg ay mool yu des géej wala te yooyu vraiment loo xam ni la ak fi jamono toll war nañ ci gën a taxawaat.
Waaw, xam nga léegi ñun ay mool responsable lañ. Lépp loo xamante ni code de la pêche bi digle na ko, dañ koy def.
Yéen dañ koy def.
Léegi projet gaal fibre de verre yi, matériel yooyu nga wax yëpp am na ci. Lenn rek moom moo ci manqué, te ci ministre bi la xawoon a des, muy géolocalisation bi. Mais GPS yeeg gilet sauvetage yeeg yooyu noonu yëpp.
Yéen a ngi ci.
Waaw, yooyu yëpp ñu ngi ci.
Géolocalisation bi, lu ko tardel?
Waaw, loolu nag neen xamul ba léegi lan la. Waaw, parce que presque un an ngi nekk lu teg ñu ngi ciy wax. Man wax naa ko ci kanamam. Parce que amoon na
Parce que loolu dina yombal trop sauvetage bi boo jéyee amee.
Waaw, parce que
ñu teel a xam fan la ni gaal gi ñuy seet féete.
Xam nga géej gi boo dépassé daanaka 15 kilomètres, 20, dootoo amati réseau. Donc bu problème amee pour ñu jot la, dootul yomb.
Dootul yomb, waaye Exactement, géolocalisation mooy pexe bi.
Mais nag boo amee localisation. Géolocalisation boo ko amee, foo dem dinañ la mën a xam.
Exactement.
Te loolu tamit waxuñu rek nga ñëw indi ko rek monter ko ci gaal gi. Mais ki nga koy monter tamit war nga ko defal formation ba mu xam.
Waaye ba mu xam nu mu ciy. Mais vraiment ñi ngi lay gërëm di la sant, Mamadou Diop. Ma fàttali ne président association Ànd Suqali Napp gi. Loo yóbbante sa mbokk mool yi, waaye it autorité yi?
Li ma leen di yóbbante rek mooy der kontaan naa ci invité bi ma invité. Di ci remercier tamit caare yi bi ma jógee, ñu jox ma accord ma ñëw fii. Ah, di wax mool yi tamit aussi pexe amul. Gaal yi Jël ko dem Barça wala Barsax du solution.
Oui, du pexe.
Man mii bokk naa ci ñi nga xam ni dañ koy interdit sax ci groupe WhatsApp bi, parce que bëgguma ñu ci encourager benn jeune.
Waaw, ah, sa groupe yi nga kii, kenn du ko ci waxtaanee.
Waaw, non, kenn du ko ci waxtaanee. Waaw, parce que ñun liñ gëm lenn la, mooy toog fii tekki. Donc nag état, lépp loo xam ni mën na ko ci pour jàppalewaat pêche artisanale bi, ba mu delluwaat ci place bi mu nekkoon, na ko def, parce que ñun ñëpp soxla nañ ko.
Merci Mamadou Diop, ñu ngi lay gërëm di la sant. Léegi léegi xibaaru marax yi, gannaaw si dinañ dellu siwaat. Am na foo xam ni laal na ko sax, mooy taxawaay bi ci wàllu pétrole bi ak géej gi. Dinañ ci waxtaan ci kanam tuuti, ci nasaraan lay doon ak expert pétrolier bi di wuyoo Bachir Dramé. Léegi léegi xibaaru marax yi, gannaaw si ñu mottali. Jërë ngeen jëf.